Régie, article kii bi leeral bind leen, bàyyi leen ci kiiwu leeral bi mu feeñ. Tegal leen ko léegi nga xool boobu.
Logo bi.
Leeral daf ci def lu am solo.
Si, leeral ñi ngi def liggéey bu am solo.
Dafa bind point yi, dañu def, dafa def enquête. Régie, du ngeen gaaw tuuti parce que temps baa
Léegi nag xam nga loolu Aïssatou fu mu lay yóbbu. Mooy ñu ci bari ñu nekkoon ci dialogue ba, la leen fa bàyyi woon mooy podium yi. Beneen sens bi nga xamante ne si moom mat a waxtaane mooy dialogue ba. Après 4 jours wala 5 wala 8 jours yi ñu fa def yëpp après.
Waaw, après.
Après.
Et après.
Waaw, et après.
Et après.
Daa tax ki amul tabaski am tabaski.
Changé wu dara de.
Changé wu dara.
Soble bi seeroon daa wàññiku.
Nit ñi fàtte woon nañu dialogue bi sax.
Pomme de terre bi seeroon, Aïssatou, daa wàññiku.
Dafa gën a yokk.
Courant bi daa wàññiku.
Man sama bos.
Góorgóorlu bi wër dépense daa am dépense.
Amul kenn njëriñ.
Kande ma amul.
Ah?
Xar mi ngi jooy.
Waaye ki amul xar daa am xar, moo tax ma ne et après.
Xoolal, mi ngi nii. Kii régie, yéeg leen. Régie, yéeg leen nga ñëw ci kiiwu chiffre yi ngeen xool. Waaw, gis nga lii. Régie, avancé na tuuti, ñëw ci kii ci suuf. Voilà, gis nga, waa lii nag mun ñu ko gis nga kii. Bind na 27 mai, 300 kilomètres, 5 heures de kii.
Kuy
Xoolal, ñëwal ci kii estimation bi ci suuf. Waaw, xoolal, demal, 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 yéegal ci kaw.
Yéegal.
Yéegal. Lii leeral moo def enquête bi. Voilà, nii. Waaw, léegi yéegal, gis nga 1500 kilomètres, chiffre laa bëgg ko estimation bi.
Ay.
Plus de 100 millions daal côté nañu.
5 heures.
Waaw, gis nga, du 27 mai au 1er juin. Régie, yéegal.
Te leeral lu mu indi leer na.
Saa yi nii gis nga ñi dañuy nguuru.
Dañuy caaxaan, non, dañuy caaxaan, du li du nguuru, caaxaan la.
Dañuy nguuru.
Léegi nag xam nga lan moo tax mbir mi neex, Aïssatou?
Waaw.
Mooy ñun ñi nga xam ne dañ ñëwoon Ousmane ak Diomaye mënuñu. Ñun lii du mett suñ bopp parce que psychologiquement dañ ci préparé woon suñu bopp.
Dara.
Ñun dañ ñëwoon dara ñii bu ñu jotee réew mi dara duñu bett ci loo xamante ni si ay yàqu-yàqu la.
Daw suñu yaram,
Lu
Ndax mënuñu. Xam nga kan la lii di frappé? Mooy ki ne woon ñii buñ jotee réew mi man mënumaa tukki mais dinaa mën a tukki. Ñii buñ jotee réew mi man awma dara, mënumaa xëy am 5000. Léegi dinaa doon patron. Ñii buñ jotee réew mi mënumaa dawaluma vélo mais dinaa am oto. Ñii buñ jotee réew mi awma pantre mais damay am kër. Kooku la yëf yi di frappé te kooku pareegul de. Fii ak 2029 du mën a jënd tàngal bant.
De du ko mën. Yéegal, yéegal, régie, yéegal. Ah.
Foofu la yam.
Non, yamul fii de. Man sànq ba ma bind sa kii bi, gisoon naa kii, gisoo chiffre yaa ngi nii.
De 6 000 à 800 000 dollars US amba amba.
Waaw, amba foofu.
Coût estimé de
Waaw, boobu, waaw, yéegal, voilà, bii fii laay wax.
Type d'avion estimé, jet privé.
Régie, yéegal.
Falcon 9.
Waaw.
Coût horaire moins.
Régie, yéegal ci kaw, demal, demal, régie.
Location, équipement, kérosène, escale.
Voilà.
6 000 à 800 000 dollars US.
Exactement, fii laa soxla.
Par heure et puis par heure.
Par heure.
Léegi donc distance totale 11 000. Régie, yéegal, yéegal carrément, demal. Waaw, taxawal. Léegi xoolal, gis nga distance totale estimée 11 950 kilomètres, temps de vol total environ 16 heures 30.
L'avion nous a coûté au minimum 110 millions.
110 millions.
110 millions de francs CFA.
Ci dëkk boo xam ne amuñu xar.
Voilà, te gis nga, xoolal, régie, yéegal.
Ci 4 jours, 3 jours. 4 jours.
Lii mooy Lii mooy dëkk bu nekk en ruine lii.
Régie, yéegal, xoolal, gis nga, xam nga dañu bind bu dee avion bi dañ ñu ko lebal.
Prêté.
Xaa taxawal, taxawal, régie. Bu dee avion bi dañ ñu ko lebal.
Coût direct au trésor 0 franc CFA.
Coût direct au trésor Voilà. Mooy kon fay ñu dara. Donc dégg ne si l'avion a été prêté par un partenaire ou mécène, le Sénégal n'a rien déboursé mais a bénéficié d'un outil diplomatique de haut niveau. Dans tous les cas, c'est la nation qui en sort grandie car le Premier ministre n'a pas sillonné la sous-région en voiture clando mais dans les standards d'un État souverain.
Mais nit mënul la lebal lu ba la avion jëndal la carburant.
Mënut a nekk. Carburant mënul nekk.
Déedéet.
Fa yàlla fi nga koy gaare.
Léegi yéegal, demal.
Ah non, xoolal fii article.
Léegi Taxawal, estimation complémentaire. Lii mooy ba tey bu dee dañu ko lebal.
Waaw.
Dañu ko abal. Si la tournée avait été effectuée avec un Falcon 7X, un jet d'affaires haut de gamme plus coûteux que la station XLS+, voici l'estimation détaillée des coûts en francs CFA. Sans taxe, hein? Hors taxe donc.
Hors taxe, waaw.
Coût horaire de location bi bii mooy bu dee dañu ko loué. Coût horaire de location entre 3 millions 5 et 4 millions 500 francs hors taxe par heure.
Soit environ 5 000 à 500 000
dollars. Voilà. Durée totale estimée de vol environ 20 heures pour l'ensemble de la tournée. Coût total de la location 3 millions 500 mille francs hors taxe fois 20 heures.
20 heures.
70 millions de francs CFA minimum.
La journée.
La journée. Carburant, environ 800 000 francs, 800 000 francs par heure,
Par heure.
Par heure.
Hors taxe. Fois 20 heures,
Ça fait
16 millions de
16 millions de Frais d'atterrissage, environ 200 000 francs hors taxe par escale. Fois 10 escales, 2 millions de francs CFA hors taxe. Frais de navigation aérienne et services au sol, 150 000 francs hors taxe par heure fois 20 heures, 3 millions. Régie, yéegal. Demal, demal régie. Total estimé, toute charge comprise, 70 millions plus 16 plus, donc 91 millions de francs CFA. Cette estimation reste indicative et ne constitue pas une facture officielle, mais un ordre de grandeur basé sur les coûts connus de Falcon X7X. Que l'avion ait été prêté ou loué, cette logistique aérienne témoigne de l'importance accordée à la mobilité et à la représentation du Premier ministre dans la région au bénéfice du Sénégal. Léegi yéegal. Dama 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 régie xool am na beneen, voilà, xaar tuuti. Voilà, demal.
Xoolal Aïssatou, balaa ngaa egg foofu, ah. Xam nga lu mu bëgg a wax.
Waaw, baax na, waaw, baax na, régie baax na.
Xam nga lan la bëgg a wax noonu? 91 millions yi. Maanaam lii dañ la ko aal, mais da ngay fay frais de taxe, parce que man su boo ma aalee tey sa oto, Est-ce que yow yaa may jëndal carburant?
Fay parking.
Frais d'atterrissage.
Fay carburant.
Dafa ne comme tey.
Boo ma aaloon sa oto,
D'atterrissage, pardon.
Yow ba demee luy oto sax.
Waaw.
Fay carburant.
Léegi yow boo ma aaloon sa oto, continuer sans louer de, nga aal ma oto bi. Est-ce que da nga may joxaale sa permis?
Déedéet.
Bu carburant bu ci dem, yaa ma koy jëndal. Bu dee su ma yóbbee oto bi war ko paare ci benn garage en terme de sécurité, yaa ma koy fayal.
Mën naa la bañ a jox chauffeur sax, mën naa la sax.
Man nga ma bañ a jox chauffeur.
Mën naa la sax
Loolu yëpp da nga koy fay. Maanaam bu dee dañ ko aal 91 millions. Utiliser nañu ko ci avion bi.
Su oto bi paane, yaa koy réparé wala?
Bu paane, yaa ko réparé aussi, ah, parce que yaa entretien avion bi, dañ ko entretenir.
Yaa def lépp.
Bu dewee ñaar avion ñett garé, da nga koy vérifié waat. Ainsi de suite. Dëkk bi daal, ku nguurul daal yaa existé.
Mais xam nga li ci garaaw mooy nax yi ne woon Sénégalais yi ba ñëwee dama leen a sakk na la nga ñëw di yàqal Sénégalais yi.
Et puis contexte bi xam nga.
Ak fi ñu toll.
Fi ñu toll, fi réew mi toll.
Tegginewul.
Réew mi laajul lii.
Yow même bu doon ba pare Ousmane xamul ne xam nga kañ la doon gën a bégloo Sénégalais yi. Ba pare moom di am lu baax mooy bu ñëwoon def simplement. Dem non, loolu lu bëri lay am.
Mais Ousmane xamul loolu.
Bu ñëwoon dem simplement dem jël vol commercial.
Dem.
Dem première classe, dem wàcc disque dem loolu.
Ay satu boutique buñ la ko dénkee. Bi nga ci commencé un an 7 mois yëpp, pertement moo fay génn, mooy feeñ ci bitig bi. Saa boo jekkee nag ba li des ci marchandise mi nga di ko tibb di génn ak moom di jaay jomba ñaaw, dañ laa war a dàq.
Waaw.
Ousmane indeegul 10 dërëm. Bu jekkee ba mën a jël ba mën ba tukkeem bi mën ñoo coûter 91 millions francs CFA, sénégalais dañu war a taxaw ne koy yónni doy na.
Suñu xel tey.
Parce que tout simplement yii dafa ñaaw. Mi ngi nii dem 91 millions boo doon tey bu fekkoon te da ngay def social, ñaata xar nga, ñaata borom kër nga mën a jox xar? 91 millions. Boo doon def social, ñaata borom kër nga mën a tabaskil? Pourtant ñi fi nekkoon dañ doon def social te mus dañ doon lijjanti ci xaalis mu yomb loolu di ñëw, te mus ñoo xalaat jël jet privé naan dañuy tukki. Macky Sall daa mos am fitam. Diomaye mi leer ma leer yàlla ne amul fitu jël jet privé naan day tukki, mu di ko xaar mu mel ne ko yor clando. Ousmane mi dafa jot, Diomaye na ko yónni. Loolu mooy dëgg. Parce que tout simplement lii muy def doonatul luy defar mais luy yàq la. Ci jomba ñaaw la toll, te dañ ko fal pour mu liggéey, mais fal ñu ko pour muy wane njomba ñaaw. Bu dee dem dëkk yi, ku ci bëgg a dem dem fu gën a kawe sax, dëkk yi daa jar titre ba fa yóbbu jet privé Mu di la xaar nga mel ne ci ginnaaw mur bi.
ay 30 000.
Waaw, mais il faut ñu arrêter quand même.
Boo sëkkatee suñu dégg la. En tout cas mbokk yi daal ñoo fi jaaroon tey nag, dañoo xaabaabal parce que lundi la ñuy ñëwaat incha allah.
Badara Gadiaga moo fi jaar nag.
Waaw, Badara daal tey, waaw, Badara tey moom Badara fi jaar tey moom. Émission Badara lañ ko jagleel, yeneen dañ ko ci bërëxal noonu rek boole ko ci. Waaw, dañoo dugal noonu rek pour la forme.
Ndax dañoo gën a sawar.
Waaw.
Macha Allah.
Fall naal na mu nag balaa maa.
Damay soog
Ii Fall naal na mu, Fall naal na mu nag. Fall foo mu tëdd sa kër. Ba ko soxna si ne soxna si na ma benn mat laa man ak tout tànk bi rek chef. Waaw, Fall naal na mu. Mbokki daal ñu gërëm leen, di nuyu nag bu baax ak gërëm sunu communauté bi, Marie-Jo Kane l'infatigable marraine du matin, elle est là tout le soir. May Thiaw tam pare la marraine nationale. Yéen ñëpp ñu ngi leen gërëm. Jamil Ndiaye, maman may mën a sekk, toujours fidèle au rendez-vous, notre maman adorée. Tyler, yéen ñëpp ñu ngi leen gis Walimata.
Ñu ngi leen di souhaiter tabaski jàmm.
Vraiment ñu leen souhaiter une bonne fête de tabaski. Ngeen baal ñu àq nag. Waaw, ngeen baal ñu àq bi ñu yëg ak ñu yëgul. Ñu ngi leen di baal, ñu ngi leen di baal tamit bi nga defal leen ñu dara, ndax yéen saa yéen du ñu nekk. Waaye wax dafa sew te wax yomb su dëkk usum yi nga xam ne ñi ngi xaar nga faqasalu ba ñu malañ malañee la.
Di gis nga sunu frère bi Omar Sow. Buux nañ ko ba le 18 juin. Azok Kayra moom ndeysaan ña nga ne.
Ñoo am ndey, ñoo am baay.
Ñoo am ndey am baay, ñun ko am ñu ndey am nu baay, moo tax dañuy def nànk lu ñu war a wax sax dañ koy masla, ndaxte ñun daal dañoo néew doole ci réew mi. Donc di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp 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 nam dina wax une bonne fête. Dame Dieng, Cheikh Tidiane Dieye, Cheikh Tidiane Dieye, Cheikh Tidiane Kandé mi ngi xaar.
Maa ngi seetaan ba léegi de.
Saxaar Daam bàyyiwul, daam mi ngi en ligne. Daam mi ngi en ligne.
Yaa sa xuloo waaye yaa ngi xool ba léegi.
Ahmed Seck, ñu lay gërëm.
Mais merci beaucoup.
Fall.
Merci.
Fall, namm nañ la, dinañ namm, déjà commencé naa la namm. Di gërëm xale yi nag ci régie bi ñoom ñëpp nag, waaye ñoom sax xale yi bu subaa li ñu xaw a jëlaale tuuti vacances.
Waaw, baax.
Donc vacances yoo xam ne dama amoo pexe
Vacances ba lundi.
Gis nga nag, politique bi dafa ma jàngal lu bari. Dafa am nit ñoo xam ne doo leen xam dëgg-dëgg tànk amuñu ndombu tànk.
Waaw, ak a leer. Xam naa fi ngay waxee. Lu leer nga wax.
Dafa am ñoo xam ne fi ma daan jaar ak ñoom, léegi boo leen woowee téléphone sax duñ jël ndax yéeg nañu.
Waaw.
Déet waay.
Waaye nag politique Sénégal, cycle bi 10 ans la, bu yàggee ba yàgg.
Waaw.
Nga xew yi da ngay gaaw xew yi sax.
Xam nga comprendre nga fi may waxe. Ñu luñ daan suturloo démb ba léegi ñooy ciy nekk.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Yàlla na borom bi gën a yokk sutura.
Mais yàlla baax.
Mais yàlla baax na te comme la wax rek. Yooyu yëpp ay jàngat la rek. Day tax nga gën a dëgg ndax fii.
Billaahi.
Fii moom.
Jàmbaar amul kuñ dimbale am. Sëñ Ba Xaadir daana wax jàmbaar amul kuñ dimbale am.
Yow li ci am, man mi am naa ci, Modou am na ci, mi am na ci. Fii tous les jours tu vois ça. Mais da ngay des ak sa ngor rek.
Kese.
De toute façon, Aïssatou, merci beaucoup hein.
Kese.
Merci Ahmed, merci beaucoup et bonne fête.
Merci Modou.
Mais dina jaajëfal yow ci soutien bi.
Cheikh Tidiane, merci
Xam nañu ñu koy def ci suuf.
Waaw.
Te kenn du ko wax ci kaw.
Déedéet, mais ñun nañ ñaan rek yàlla suturaal ñu.
Modou.
Donc dafa am nag Kandé, dafa am nag keroog def naa ñu ngi ko doon souligner.
Ah, nga ne la waxoon. Nga ne xewal ki Mbaax kenn du ko nëbb.
Modou.
Dañ koy weer.
Modou, dafa am ñoo xam ne Dañuy dafa am bët bu ñuy xool peut-être plateau bi ak ñi fiy jaar ñëpp aussi, notamment moom mi nga xam ni moom moo fi mooy woo nit ñi pour ñu ñëw.
Baax, dañ koy weer.
Xëy na moom bu koy def day bëgg kenn ku nekk nga génne sa xalaat. Ak am na leneen lu mu ci jublu aussi. Moom moo ko xam. Te man jàpp naa ne lu baax la. Gis nga ku dem prison. Gis nga prison li tax ñu naan jombul kenn, léeg la nga dégg ku ko wax.
Jombul kenn.
Parce que yonent Yàlla Yuusufa tëj nañ ko kaso. Cheikh Ahmadou Bamba tëj nañ ko kaso.
Dëgg la.
Donc am na ñoo xam ni kaso jig na leen. Munta ñàkk ci ñoom. Am na ñoo xam ne kaso baaxul ci ñoom. Léegi nag kenn du yéene kenn dem kaso. Kenn du ko xalaat ci kenn. Kenn du it ne man dama bëgg am satisfaire ay nit.
Dëgg la.
Benn groupuscule ay nit ñu ñàkk solo pour di yóbbu nit prison. Nañu xalaat suba am na, ginnaaw suba am na. Et que kenn ku nekk la nga leble bu ñu la ko fayee kontaanoo, nga xam ne la nga leble woon moo baaxul. Li nga wax sànq ni am na ku la jox xar te kooka ci ñoom la bokk doon fa kilifa ku ñu xam. Kooka bu maanaam bu la xoolal benn bët bi, xam na ni yow da ngay jouer benn rôle bu am importance.
Voilà, dëgg la.
Parce que dara mu maanaam nit mënoo fi nekk ni man maa mën a def lépp, mais waaye gouvernement bi dafa soxla sax ñu koy critiquer. Mu xam ay faayam, di xam lan la manque, ay manquement ak nangam ak nangam. Mais cela ne veut pas dire pour autant que képp ko yëkkati kàddu ngay xaar mu def benn njuumte bu ndaw pour nga mën ko coller ne dama koy yóbbu ci kii bi, ba tax ay nit nekk ci ay plateau de télévision di tudd ay nit nommément naan kii dafa ñàkk fayda ak dafa léeg dafa lëre, di ñàkkal fayda nit ñi noonu. Te ñoom ñiy def loolu ñoom ñoo ñàkk fayda. Il faut que nit ñi ñu comprendre benn affaire ni que am na ñoo xam ni muy tey, muy suba, muy ginnaaw suba, seen dignité dañ koy garder ba ilaa yawmi diin. Te Serigne Touba nag am na lu mu waxoon, c'est important. Dafa ne lastu axaafu durra xalqin baadama fawta amri ila rabbi sama. Du ma ragal lor lu jóge ci mbindeef ginnaaw bi ma jëlee sama mbir dénk ko yàlla suñu borom. Kon nag xasbunallahu wa ni'mal wakil, natawakkalu ala Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Waaw.
Tooñ waaye du ma ragal.
Wax na dëgg.
Ñaari baat yu am solo: du ma tooñ Waaye du ma ragal, mu ne tooñ rek laa ragal.
Waaw, ñu tooñ nag.
Ku dul tooñ sax du ragal.
Déedéet. En tout cas, mais merci à tous, bonne fête, merci beaucoup. Et man na demee laa ñëw incha Allah 13h, bu leen ko fàtte waxtaan.
Ak kan?
Mama Tar Gueye. Waaw, demain 13h.
Loolu dina am solo, mi ngi nii.
Waaw, Mama Tar Gueye moom laa dalal demain.
Kii moom sama xarit la moom.
Waaw, man mi sama xarita. Sama
Mama Tar Gueye, vraiment c'est mon ami à moi.
Moom sama xarita, donc wax dëgg Yàlla ñu koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant.
Je l'estime beaucoup.
Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan. Donc mbokk yi, à demain.